Bon, maa ngi tudd El Hadj Babacar Diallo, di secrétaire général de l'union régionale de Thiès, nekk fii ci direction régionale bu Thiès fii. Syndicat SNTP. Jërëjëf, ñoo ngi leen di nuyu ginnaaw bu ñu santee Yàlla, julli ci yonentam bu tedd bi, di wax jërë ngeen jëf aussi ñi nga xam ne que ne tey jii ñoom ñoo fi bokk daje tey ci sit-in bi. Tey kàddu yi nga xam ne que ne tey moo ñu tax a jóg di syndicat bi nga xam ne que ni mooy syndicat des travailleurs national, muy SNTPT. Tey ñu ñëw doon ñaxtu ci li nga xam ne que ne tey jii dal nañu ñun travailleurs yi, ndaxte boobu ba léegi ñu ngi toog di xool, di xayma ci li nga xam ne que ni tey mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu war a jàppale ci wàllum li nga xam ne moom la ñuy ñaxtu. Li ñuy ñaxtu nag, lu tax ñu di ko ñaxtu, dañoo toog ba démb ba le 15 tey travailleurs yi nga xam ne que ni ñoom ñooy les postiers au niveau national, kenn fayu ko ci sa salaire. Alors yàgg na nag, wax dëgg Yàlla, salaire yi di tardé, mais bii dafa ëpp, ndax tey ku toog ba le 15 jotoo sa salaire, ba ci dernier moment ñu koy doog a viré, cela veut dire que kon am na lu xew. Ak boobu nag loolu moo ma tax a jug, moo ñu tax a jug aussi, ndax tey kenn ku ci nekk ci travailleurs yi tey sa salaire ñu ngi koy réclamer, jotuñu ko. De un, ñi nga war a inscrire seen doom yi, amuñu loo nga xam ne moom la ñu war a inscrire. Ñii ñi ngi leen di génne seen kër yi, ñii seen loyer yi aussi la même chose, ñu ngi leen ci indi ay jafe-jafe. Beneen bi ci des mooy li gën a am importance mooy que ni même seen dundum wàllum kër sax fi mu toll nii jafe na leen fi mu toll nii. Te loolu wax dëgg Yàlla ñu ngi koy ñaxtu, sonn nañ ci, te wax dëgg Yàlla maar nañ ci aussi. Donc ci loolu lañ ñëwee di ñaxtu, te loolu au niveau national la. Tey lii ñuy def nii tey jii fii ci fi nga xam ne mooy direction régionale bu Thiès, tey jii ñu ngi koy def au niveau national. Tey union régionale yëpp li may def nii tey jii ñoom ñëpp ñu ngi koy def tey di ñaxtu li nga xam ne tey moo ñu dal, moo leen dal, moo wokk ñëpp aussi. Fekk nañ ko ci situation, ñoom xam nañu li nga xam ne tey moom mooy dox ci poste, ndax poste foog naa ni patrimoine wu sénégalais yi la. Donc tey bu fekkoon ni tey pour jàppale leen la woon, kon waroon nañ ko mën a def depuis, ndax li fi nekkoon tey mën nañu jàpp ni ba léegi tey jii moom moo fi nekk ba léegi. Te loolu aussi wax dëgg Yàlla ñu koy ñaxtu, ndax am na ci loo xam ne tey jii par exemple lu mel ni tey courrier yi tey bu fekkoon ni tey joxoon nañ ko, jox nañ ko poste, tey jii poste kër gi dina gën a soqalikuwaat. Bu fekkoon ni aussi tey jii lettres yi ci boppam jël nañ ko delloowaat ko poste, tey kër gi dina gën a soqaliwaat encore. Mais tey da ngay gis lu mel ni SDE, lu mel ni Senelec, lu mel ni Sonatel, ñooñu ñëpp dañoo nekk di yóbbu ay lettres, te lettres yooyu tey jii poste moo ko yoroon. Kon tey buñ ko jëloon delloowaat ko poste, kon tey lu bon bon kon lii ñu ñaxtu tey du ñu dal. Kilifa yi ñoom ñoo war a mën a jàppale, ndax DG bi ñu am nouveau DG la di Maguette Kane. Moom je pense que xam na kër gi, yàgg na ci kër gi te maîtriser na kër gi. Kon tey bu ñu demee ba jël un postier boo xam ne xam na kër gi, ñu jox ko te état jàppalewu ko, kër gi du dem fenn. Pour mu dem fenn, il faut que état accompagner ko pour mu permettre mu mën a xam moom fu mu jëm. Ndax tey exemple lay joxe, suñu secrétaire général union nationale di monsieur Ibrahima Sarr, le 25 passé bind na la lettre par rapport au ministre de la communication, bind na ko lettre, mais ba jusqu'à présent amagul benn recours. Pour lan? Pour uniquement pour ñu ñëw xool ni ñuy waxtaan ci wàllum kër gi. Léegi toog amagul. Kon tey li nga xam ne moom la ñuy ñaxtu, bu ci état jàppul, je pense que ci programme am boole woon na ci poste, mais ba jusqu'à présent gis ñu lenn, gis ñu dara. Un travailleur nag di ñaxtu, di toog, di sonn, te ñëpp xam nañu ni postiers yi ay liggéeykat lañu. Liggéey boobu ñi nga xam ne moom la ñu nekk di ko def, kon tey war nañu mën a état jàppale poste pour que ñu gën a soqali ko encore. Nga loolu.
Syndicaliste loolu mën ngeen ko dégg.
Waaw, non, ñun loolu ci loolu sax je pense que sama secrétaire général union nationale di monsieur Ibrahima Sarr am na benn réponse boo xam ne que ni mi ngi koy répondre à Dakar. Donc ñun lu ñu tax a jóg mooy ñu wax ni état na jàppale poste. Parce que aussi du ñu toog ba le 14, le 15, ñu xam ne war nañu def sit-in, ñu doog a ñëw di fay suñu salaire au tardivement, tardivement. Tey am na ci ñoo xam ne tey jii waroon nañu ñëw fekke lii, mais mënuñu ñëw parce que amuñu koom-koom. Te ku amul koom-koom mënoo déplacé wu di ñëw. Waaye normalement ñoom ñëpp, parce que région yëpp waroon nañu ñëw tey jii pour teewe lii, mais amuñu benn koom-koom. Am na ci ñoo xam ne ba jusqu'à présent seen virement jàllagul. Kon ci loolu dañ ciy ñaxtu pour état pour mu jàppale. Li fas yéene def, foog naa ne je pense très bien que ni dinañ ko tollantiwaat bu yëf yi changé wul. Lu tax ñu koy tollantiwaat mooy que ni parce que boo xoolee ci seen projet, ñoom dañoo waxoon ni tey jii dinañ ci jàppale poste. Parce que loolu aussi dafa nekk loo xam ne que ni postier bu nekk daf ko gëm, parce que situation bi mu doon dund moom moo tax.
Mais tey exemple laa lay jox, sëñ Babacar, que ni tey boo jëloon IPRES ñëw indiwaat ko poste, je pense que dina amal importance trop. Tey nga jëlaat Total, la même chose. Nga jëlaat encore militaires yi indi leen fii, encore la même chose. Kon yooyu yëpp dafa nekk loo xam ne que lu mën a soqaliwaat poste la. Tey licence yi nga xam ne dañuy jël di ko joxe, ñu koy jox ku nekk, tey mënoon na jaar poste. Lu bon bon poste mu jaar ci poste, poste di ko joxe. Mais ba jusqu'à présent amuñu ci leen benn retour boo xam ne tey jii près mën nañoo jàpp ne lii mën naa soqali poste. Te je pense que tey c'est le 15, tey le 16. Tey boo toogee ba le 16, weer bi xaaj na. Est-ce que weer bi dina ñëw, poste yi dinañu fay ko wala duñu fay ko? Est-ce que loolu aussi xamuñu fan la toll. C'est la dañuy delluwaat ci liggéey bi, waaye dañuy xaar ba tey bu ñu toogatee ba le 5 gisuñu dara, su boobaa dinañu gën a def loo xam ni lu gën a fort lii la.